Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila 28eelu guddi ci weeru koor. Ñeenti rakkaan la. Rakkaan bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci wattiini juróomi yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon ak lixlaas juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu man. Sëriñ bi nee na ku ko def insha Allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.